Ñu fekk la si la nuit, la grande nuit des femmes leaders. Si soirée bi nga xam ne Kéba Seck moo ko war a tëgg. Nga ñëw fi en tant que jigéen, aussi ñëw fi en tant que invité.
Waaw, macha Allah, dama fi ñëw représenté fi ndax ñun ñëpp ay femmes leadership lañ, macha Allah, nekk ci suñu entreprise di béy suñu waar. Kon tey buñ ko defalee Ajaratu Ngoy Fall mu baax mi, mu Sëriñ Askia Touré Ngoy Fall, nga xam ne jàmbaaru jigéen la, ku ko xam-xam ne teel a xëy guddee wàcc la, macha Allah, jëkkëram dooleel ko, muy femme boo xam ne ku ko xam-xam ko ci liggéey. Kon kooku suñu ñëwee yëkkati trophée bu mag bi jox ko Umu Salamata, madame Mbengue mu baax mi, macha Allah, sama xol daf ciy sedd. Ba tax na nag tey nag moom liñ naan mbaa xol yaa ngi féex, xol yëpp féex na, ndax nag macha Allah dama ànd ak sama turandoo, sama xarit di rakk ci Ajaratu Ngoy Fall, mu yor trophée bi tey, moom moo ko fi représenté, ànd ak man ak maam Thierno engagement ak ñoom Dame Mbuub ak ñoom Nabou Mbaye ak Mariane Silla. Kon nag lii nag lu rëy la ci ñun, macha Allah, cër bi.
Nan nga gisee jigéen ñi, ndax ku si nekk rek si waar bi nga nekk, yaa ngi évoluer, di góorgóorlu, di ñafe, takk sa sër, takk sa tubéy, di dugg di ko jaayante?
Waaw, da nga koy jaayante, ndax nag boo juddoo, li gars yi naan ci famille boo xam ne wax dëgg Yàlla, kuy Samba Gela Jéegi nekk sa maam, Koli laa nekk sa maam, tu n'as pas droit à l'erreur. Kon nag ñun liggéey la ñu war a def ba dee, jaamu Yàlla, julli, jaamu Yàlla, yiir suñuy njaboot, jéem a bokk ci femme leadership yi ëllëg nga xam ne Yàlla na yéex, bis bu ñu fi jógee ñu mën ñoo seedeel ay loo xam ne nag fa Yàlla, li xale yi naan fa ëzël, incha Allah rabbi, xel yëpp dina dal.
Sa digganteeg Adja Ngoy Fall, lii gën na ko prouver, gën na wane ni lundi ak mardi la.
Lundi ak mardi la, ndax ñaar ñi tudd Umu la yondi, kii mooy genn wàllam. Fu Ngoy Fall war a dem tey jii, bu munul dem, moom mooy dem, ma gunge ko. Dañoo dem ba nuroo. Waaw, kii mooy Umu Salamata, sama xarit, ki nga xam ne daf ma sopp, bëggal ma boppam. Màggal yeeg yëpp ñun ñooy dem dooleel Adja Ngoy Fall. Ñi daal boo leen xoolee xam ne ay genn wàllu Ngoy Fall ñoo fi taxaw. Kon nag moom it maa ngi koy bàyyi mu sànni ci quelques paroles, femme leadership bi moom it.
Balaa muy si Umu, balaa muy sànni benn parole, dafa am actualité bu xew jamono bi, ñun ñëpp xam nañ ko, muy problème bi am entre Mbathio mi sa xamante ne sa sœur la ak jabaru Armand Ndiaye mi dabaay ba ñu dem ci yoon, rafetlu wuñ ko. Oumou, en tant que porteur de voix, ba pare aussi di fecc, ñoom ñaari camp yëpp sax nga far ko, ndax ñoom ñaar ñëpp ay fecckat lañu, nan nga gisee loolu?
Dabaay moom lañ dénk Armand Ndiaye, Mbathio Ndiaye maay magam. Tey lii bu amee, ñun duñ ko mus a rafetlu, parce que ay jigéen lañu, te kuy jigéen buggoo kenn lal ci sa moromu jigéen loo xam ne ëllëg jigéen rek la ñuy wax, ndax jigéen rek ak jigéen la. Kon nag Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñu àndaat ci jàmm. Li maam Abdou Aziz ne, Yàlla na ñu tappe xol yi. Waaw, ay jigéen lañu yoo xam ne am nañ problème, ñu ngi ñaan Yàlla, yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd. Loolu laa.
Nan nga gisee jamono bi actuellement showbiz bi, xol yi, deret bi di gaaw a yëngu, xol yi di gaaw a tàng? Ndax mu njëkk ba Oumou daraan jàpp dara sax, kilifa ñëw ñaan ko, mais jamono yi dañu gis nit bu jàppee dara, même bu nit ñëwee ñaan ko sax du bañ, police lañ koy lijjantee.
Mus naa dégg benn artiste toog wax ne les Sénégalais dafa am ak les gens, les Sénégalais sont aigris, maanaam dafa am ñoo xam ne dañu aigri. Gis nga, aigri bu xasee ba nekk ci yow. Man est-ce que xam nga damaa ràññee li Wally Seck di wax na sama yaay jàngal na ma ràññee. Man damay ràññee, man ci bët rek ni ma lay xoolee ni ñuy def interview, xam naa ban jàng naa tuuti sax. Xam nga policier sax buy def armée dañ koy jàngal nit, bu ñuy def enquête nit da ngay jàng nit, jàng ràññee. Su ma la nee jàkk, mën naa xam ndax sopp nga ma wala soppoo ma. Kon nañu bàyyi rancunier, nañ bàyyi li ñuy dencal nit ñi ci xol. Waaw, li Papa Ndiaye ci naan mer gu bëri ñàkk la, ku mer kalaameel Yàlla. Waaye ñàkk boobu it, boo gëmee sa bopp, dem di góorgóorlu, Yàlla di la suturaal. Nit mën na naan ndox sax tëdd te kenn du ko xam. Li coon sekk ne biir du fen te bu xiifee jooy. Kon nañu yéenante jàmm, ku nekk am sa réussite bopp. Loolu laay ñaan.
Lan ngay dénk internet yi ñuy seetaan?
Li ma leen di dénk nag mooy yal nañu Yàlla defal jàmm, ñu dugg ci élection yi ci bisimilahi rahmaani rahim.
Bëri na violence de Oumou, comme kaawu Médina bi. Foofu dama la fay dogaale, ndax man a yow yëpp Médina leen dëkk. Pour nga jéggi dugg kër gi sax, c'est tout un problème. Violence bi am ci biir élection, Oumy, ndax yow da ngay ànd ak Cheikh Ba, man aussi dama lay suivre ndax maa ngi ci presse bi. Lan ngay woote jàmm rek?
Tout d'abord maa ngi ñaanal Fatou Wade mi nga xam ne moom mooy gayndeek Messi.
Maa ngi koy ñaanal.
Fatou Wade dañu dëkk, Fatou Wade dañu dëkk sax.
Waaw.
Bokk koñ. Fee bi fekk ma fa.
Waaw kay, macha Allah, comme Fatou Wade ci ñun la bokk, muy doomu Cheikh Ahmed Tidiane Ba di laal yoon, way naa ko ci sama single bu bees bi ma way Messi. Kon Fatou Wade ñu ngi koy ñaanal, ndax liñ ko def mënoon nañ ko def kenn, mënoon nañ ma ko def, mënoon nañ ko def keneen. Ñi ngi ñaan Fatou Wade Yàlla na jóg ak jàmm ci barke yonent bi, ndax élection yi ñu jëm ñun dañu woote la paix. Démb dégg nga ci meeting de clôture bi Cheikh Ahmed Tidiane Ba jël benn pigeon naawal ko ne pour la paix. Kon kooku la paix la woote. Moom ay nit suñu jotee sax daf leen di jéem a juboole, ndax moom xajul ci ñaari camp war a wax ak kii war a. Cheikh Ahmed Tidiane Ba nitu Yàlla la. Kon kooku waxul violence, waxul ay militants ñuy fekk suñu militants ñuy meeting ñuy xeex ak ñun. Loolu rafetlu wuñ ko. Loolu kilifa bu koy def sax si gox war nañ la ragal, parce que dañuy xam ne yow saa yoo yoree rek kon doole ngay jaay askan wi wala waa Médina. Léegi nag waa Médina ñoo tax, c'est à la demande des Médinois ñu ne mairie Médina doomu Médina. Cheikh Ba, c'est à la demande des Médinois. Kon du moom moo wax sax nañ ko jël maire. Koo xam ne dafay def rôle maire, di def social avant yii yëpp di xew pendant 10 ans ci ginnaaw, mu dem Prytanée militaire, jaar ENAM, jaar ci structure yoo xam ne ak jàngukaay yu baax yu wóor yoo xam ne am xam-xam. Kooku du woote violence, kooku day woote rek la paix. Jeune Médina yi la yërëm, bëgg ñu liggéey, bëgg changer Médina, bëgg marché Tilène boobu nga xam ne macha Allah dafa bëri woon ay critique. Jàkka bi ñu toj def ko magasin, te bu ba jamonoy baax jàkka dañ ko daan tabax, mais doo ko toj di ko def magasin. Loolu metti nag papal Fuuta yi toog foofu di jaay banaana ak macha Allah suñu mbokk bawol bawol yi ñu baax ñooñu nga xam ne ni liggéey rek lañ xam, bari jom. Loo wax ñu ne jàkka bi mu toj metti nañ. Kon ñun dinañ votel Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Kon nag que le meilleur gagne, que la paix règne au Sénégal, à la Médina.
Merci beaucoup.
Je vous remercie. Parce que man investi là aussi, maa ngi ci liste proportionnelle yi, ci conseil bi laa bokk.
Loolu du yomb.
Maa ngi remercier sama messi, sama Cheikh Ahmed Tidiane Ba, ci acte de reconnaissance bi nga xam ne moom la sama DG def. Waaw, parce que ngay ànd ak nit nekk première fille bi ko njëkk a gëm, nekk première fille bi ko njëkk a sampal mbooloo les Amazones, mu njëkk la jox billet Makka, ngay anniversaire mu ñëw dooleel la. Kon kooku li gars yi ne damay ànd ak moom ba ici repose en paix, Yàlla na yéex. Cheikh Ahmed Tidiane Ba desalatuma dara, defal na ma lépp. Messi jël ma investi ma ci liste proportionnelle bi, ma nekk conseiller madame le maire. Yàlla na ko Yàlla def bu gënee ci ñun. Li gën ci ñun nag ñun nangu nañu, parce que dañuy gëm, dañu gëm Yàlla. Bu boobaa xam nga nu may
Umu, loolu dina rëy de.
Ah, xam nga man may pëlu Serigne Fallou na ma daan daagoo rek.
Bu boobaa Umu, kon noonu ngay def showbiz bi?
Non, man showbiz bi yàqalu ma dara, parce que man culture laay def ci mairie boobu noonu. Tey bu Yàlla defee jàmm, culture rek lan may jox, te ku ne xam na ne ci biir mairie culture de femme plat.
Jongo ma.
Jongo ma ba énervé. Mais si nag ñi mu àndal ñëpp a jongo ma, di def parfum de classe, jongo ma, agressé wuñu kenn.